Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fahaakum haasihi al-abyaat shifaaan min kulli daa'in wa hisnan aziran min makaayidi jamiil a'daa'i. Yaa rabbi bil Mustafa al-muxtaari min mudari safiihi ummati fil badri wal hadari. Yaa rabbi bil Mustafa al-muxtaari min mudari safiihi ummati fil badri wal hadari. Alayhi salli bi taslimin bila hadadin fil aali wa sahbi wa azimna min ad-darari. Hud ummatal Mustafa amma yajur lahum siwa al-ibaadaati wa azimhum min ad-darari. Hud ummatal Mustafa amma yajur lahum siwa al-ibaadaati wa azimhum min ad-darari. Wasrif li xayrihim shaytaana fi abadin waltakfihim kulla man yastu min al-bazari. Waltasrif ad-daa an madda al-jamii bihi wasrif lahum mujibaati al-amni wal-busari. Waj'al quluuba dhawi al-islaami fi amanin waltakfihim kulla ma yufdi ila al-xarari. Wasalli daaban bi taslimin alayhi biman lahu intamaw waltajud bis-safi wad-durari. Wasalli daaban bi taslimin alayhi biman lahu intamaw waltajud bis-safi wad-durari.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa salla wa sallama ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Waaw kay, mbokki julli di mbokki taalibe yi ñëpp rek, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp. Sëñ Mor, ñu ngi lay fay nuyoo di la wax ni waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mbokki daara ji ci biir yëpp, di jaajëfal sëñ Abdou Ndiaye ci xasida gu am solo googu nga xam ne indi na ko, muy yaa rabbil Mustafa, di xasida gu mat a sonne ci di ko jàng itam. Su ko defee kon sëñ Mor, noonu nga ko waxee rek, incha allahu taala li ñuy door nii, ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal ñu ko muy lu sell, muy loo xam ne lépp luñ ci wax rek Yàlla nañ ko njëkk jëfe te amee ci ngërëmal sëriñ bi. Ni nga ko waxee, muy jataay boo xam ne dañ ciy indi dénkaane sëriñ bi. Dénkaane bi ñuy indi tey nag mooy dénkaane Fataxul Manaan fi jawaabi Abdurahman. Fataxul Manaan xasida la gu gudd goo xam ne sëriñ bi moo ko doon dénk Daam Abdurahman Lo. Sëriñ Daam Abdurahman Lo moom la ko sëriñ bi dénkoon te moo ko sàkk woon ci moom. Ginnaaw ba mu ko sàkkoo ci moom nag, sëriñ bi daa def istiqaara. Ginnaaw ba la ci am ndigalal boroomam nag, daal koy def mu doon dénkaane bu am solo. Su ko defee loolu lépp dana gën a leer ci biir dénkaane li, incha allahu taala. Kon incha allahu taala fii la dénkaane bi tàmbalee. Kon fii la dénkaane bi tàmbalee. Sëriñ bi daa njëkk a tàmbalee ci turu Yàlla sunu borom yi nga xam ne ñaareel fu muy waxe ay waxam rek ci lay njëkk a tàmbalee. Daa ca teg julli ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam itam, teg ci wane ne itam amul kenn ko am pexe wala ko am kàttan ci jéem a bët ndigale Yàlla yi wala ngay jëfe ndigalam ci lu dul dafa neex Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon kàttan ak pexe Yàlla rek moo ko am. Daa cee teg ne itam sama xol sedd na guy ci Yàlla sunu borom doon gum doon sama boroom. Sama xol sedd na guy itam ci lislaam doon sama diine, waaye sama xol sedd na guy itam ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam nekk sama yenente itam. Daal di julli ci yenente bi. Loolu mooy li mu wax ne bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama tasliman, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Raditu billahi rabban wa bil islaami diina wa bi Muhammadin nabiyan wa rasulan.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Te ci ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo yee ñi nga xam ne dañoo texe, moo leen yee ci nelawi càggante, moo leen yee tamit génne leen ci ak réer, génne leen ci ak mooy Yàlla, waaye tamit xiirtal leen ci ñuy sàkku lu leen di mën a amal tuyaaba saa su ne, ci ñuy sàkku tam ngërëmal Yàlla, waaye ñuy wut fu mu toll itam njëggalu Yàlla sunu boroom. Maa ngi julli bu baax itam julli gu sax dàkk ci jëmm ji nga xam ne moo ñu xettali, génne ñu ci ak perte ak xañu yërmande, ba noppi nag dugal ñu ci yoon woo xam ne buñ ca jaaree incha allahu taala ca la ñuy dugge ci aljana, waaye tamit ca la ñuy mucce ci sawara ba faw. Julli googu ma ko ñaan mu def ko ci ay waa këram, def ko ci ay saxaabaam ak képp koo xam ne rek topp na leen ba keroog yowmal xiyaam. Mooy li mu wax ne: alhamdulillahi alladi nabbaha ahla saadati min nawmi alxaflati waljahli wal isyaan wa agraahum bi talabi thawaabi wal mardaati wal gufraan, thumma salaatu abadan ala man anqadana min alxusraan wal xirmaan xata salaka bina mahyaan yudxiluna aljinaana wa yunjiyana min anniiraan, wa ala alihi wa sahbihi alfursaan wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin min al insi wal jaan. Ginnaaw loola nag sëriñ bi daal di wax sëriñ Daam Abdourahman Lo ne ko: yow taalibe bi day, danga ma laajal ma bindal la dénkaane loo xam ne incha allahu taala da nga ciy jariñu ci biir ak ci bitti. Mu doon dénkaane loo xam ne itam da lay mën a dàqal pexe seytaane itam. Ba loola amee nag, ginnaaw ba laaj daal def istixaar, door laa tontu nag, defal la benn dog boo xam ne incha allahu taala boo ko jàppee day du jar ngay wuti ji ab ustaas bu lay jàngal, dana la doy sëkk wéttal itam, du jar ngay wéttali ko dara itam, te incha allahu taala dana la jariñ àdduna ak àllaaxira. Sa bépp morom boo xam ne bëgg na lu baax itam, dénkaane loolu yi dana ko jariñ incha allah. Mooy li mu wax ne: amma baadu fa innaka ayuha tilmiidu sa'altani an aktuba laka wasiyatun tanfau biha fi sirri wal jahri wa tadfau biha anka makaida shaytaani, fa ajabtuka ila dalika ba'da al istixaari xata wadactu laka nubdatun tugni an al ustaadi wal aniisi wa tanfauka inshaa allahu anta fi dunya wal axirati wa kullu man raxiba fiha min amthalika. Ne ko dénkaane la dama ko tudde Fatxul Manaan fii jawaabi Abdurahman. Fatxul Manaan mooy ubbeeg Yàlla mi nga xam ne mooy xéewalee, nekk tontu boo xam ne maa ngi ci tontu it Abdurahman Lo, muy suñu daam Abdurahman Lo. Wallahu asalu an yajcala amalan xaalisan mutaqabbalan wa an yajcala sababan li najaatina naxnu wa anta min shururi dunya wal axirati wa kulli ma raxiba fiha bi jaayi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa billahi taala astainu wa iyaahu arju wa aqaafu. Ne ko itam maa ngi ñaan Yàlla itam mu def ko muy jëf ju sell, jëf ju nangu itam. Maa ngi ñaan Yàlla itam mu def ko mu doon sunu sababu mucc, man ak yow, ci mboolem njàqare àdduna ak alaaxira, ak képp koo xam ne bëgg na lu baax itam. Lépp lépp maa ngi ko ñaan ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye may dimbali ko Yàlla mi nga xam ne itam yaakaaruma ku dul moom, ragaluma itam ku dul moom. Kon li jàll lépp rek sëriñ bi mi ngi ciy waajal ndénkaan li, waaye ndénkaan li dëgg nag mi ngi ci door a dugg nag. Mooy lim ko wax ne ko: fa qultu usiika wa nafsi bi taqwallahi alazim li annahu afdalu min kulli shay'in. Ne ko maa ngi lay dénk, tey dénk sama bopp itam ragal Yàlla mu màgg mi. Maa ngi lay dénk di dénk sama bopp ñu ragal Yàlla mi nga xam ne ku màgg la. Ne ko ragal Yàlla day moo gën ci lépp loo mën a gis rek, ragal Yàlla ko gën. Mbir yépp ragal Yàlla ca gën. Ragal Yàlla nag mooy jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi, dana ko gën a leeral ci biir. Ne ko boo demee ci Shuzurul Adkar te Seex Sidi Muxtaar def ko, wax na fa ne njariñ yépp mi ngi aju ci pasteef, mi ngi aju ci kem pas-pasu nit ki. Wax na ni itam ragal Yàlla Mooy bépp xam-xam bu am njariñ. Tey tamit moo boole mboolem yiw yi, mooy yoon wi nga xam ne ci lay nit kiy jaare ba am mboolem yiw yépp. Kon képp koo xam ne bëgg naa am xam-xam na ragal yàlla. Képp koo xam ne bëgg naa am wërsëg na ragal yàlla. Képp koo xam ne bëgg naa mucc na ragal yàlla. Képp koo xam ne bëgg naa doon koo xam ne ku yàlla teral lay doon, doon ko gën a tedd ci nit ñi, na ragal yàlla. Loolu mooy lim wax ni: wa fi suduri al adkaari li cheikhina Sidi Muxtaar, Sidi Ibni Muxtaar radiallahu anhu wa anna bihi, inna alfawaida ala alaqaidi wa ana taqwa rasu kulli xikmatin wa jimaau kulli xayrin wa nicmatin, fa man araada alilma falyataqi llaha, wa man araada alrizqa falyataqi llaha, wa man araada alnajaata falyataqi llaha, wa man araada an yakuna akrama annaas falyataqi llaha. Kon nga gis ne nekkate mboolem yi nit ki soxla rek, moo xam fii ci àdduna wala ëllëg àllaaxira la, la ko koy may dëgg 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 mooy ragal yàlla. Ginnaaw ba loolu nag, sëriñ bi ne ko bu fekkee da nga ma wax ni ma ngir ma leeral la lan mooy dëgg dëgg ragal yàlla, dama lay wax ne la ragal yàlla day li muy tekki mooy fexe ba xam li yàlla digle te di ko def te yàlla rek tax, fexe ba xam li yàlla tere te di ko bàyyi te yàlla rek tax. Waaye bokkute comme ni ko ñenn ñi jàppe, ñi nga xam ne dañoo xaw a gàtt xel, jàpp ne rek mooy ragal mbugalum yàlla ba noppi nag ànd ak nuuru ci defi bàkkaar. Nee na loolu moom bokkut ak ragal yàlla. Ñooñu seytaane ci jëmmam moo leen woor ci loolu. Moom la ko wax ni ko: fa in qulta bayyin lana attaqwa hatta naxlamuhu, qultu i'lam ana attaqwa ibaratun an imtisaali al awamiri wa ijtinaabi nawaahi, laa xawfa balaa illahi wa adaabihi maa al israari ala dambi kama yadnuhu baadu shufahaai alladina qarrahum iblisu lain. Loolu lu bari loo koy gis la, koo xamante ne bii ne day wax ni yi ma de damaa ragal mbugalum bàmmeel, wala damaa ragal xat-xati bàmmeel, wala damaa ragal tàncum bàmmeel, waaye nag teewul rek toujours muy ngi nuuru ci def ay bakkaar. Loo tax sëriñ bi wax ne ko da nga gis ñu bari ci ñoom di wax naan damaa ragal lëndëm lëndëm bàmmeel, damaa ragal xataayu bàmmeel, damaa ragal mbugalum sawara, damaa ragal fitne sawara itam, damaa ragal mettitu dee, mu day damaa ragal sukuraat. Waaye ànd ak loolu lépp nag mi ngi sëgg ci bàkkaar yu mag yi du ko def, lu mel ni xool jàmbur bu jigéen, wala wax nekk su dul noona, wala jëw, wala bari ay wax caaxaan yoo xam ne amul njariñ. Te nee na soo ko waxee ne ko lii de daa araam, dalay wax ne la lii kenn mënu koo bàyyi ndax nit ñëpp ñu ngi koy def. Te nee na pourtant moom day suñ nu ko woon, suñ doon dajale nit ñëpp jëmale leen sawara, bu sañoon du ca bokk. Loolu sax da koy naqari lool, du ca bëgg a bokk. Loolu mooy li sëriñ bi wax ni: tara baaduhum yaqulu inni xaaifun min zulmati alxabri wa dayqihi wa adaabi nnaari wa fitnatiha wa alami almawti wa sakratihi maa kawnihi musirran ala alkabairi kan nadari ila al ajnabiyati walkadibi walxiibati wa kasrati alfudul. Fa in qulta lahu hada xaraamun qaala laka hada la yaqdiru axadun an yatrukahu li anna jamia annaasi yafcaluunahu, maa annahu law xushira annaasu ila annaari laa yasuruhu an yujmaa maahum fi lcadaabi bal yasuuhu kullu tarxatin. Kon gis nga sëriñ bi li mu leeral fii nga xam ne noonu la dëppoog lool jamono jii ni ko ñu bari di defee. Nga xam ne nit ñu bari rek liñ lay jàmbat mooy ragal nañ mbugalum yàlla, ragal nañ dee, ragal nañ sukuraat, waaye nag teewul ña ngi sëgg ci bakkaar yi di ko def. Tey tamit boo leen ne lii daa araam, danaa la ah sa waay daal lii moom xam nga ne kenn mënu koo bàyyi nag, ndax fii lii moom ñëpp a koy def. Te pourtant ku lay wax loolu ku ne nag bu sañoon buñ doon dajale nit ñi di leen yóbbu sawar du ca bokk. Te nee na daa xamul ne mooy yàlla moom moo xam mu bari moo xam mu néew, moom lu xaraam la moom, tey lu tere la. Waaw, nit ñëpp dajaloo di mooy yàlla itam du tax yàlla moom lam aaye woon dara soppi ko ca. Nit ñi kay ñoo soppi ko, waaye yàlla lam aaye woon dara du ci soppi.
Na mu diise woon ci Yàlla jamono yam koy tere bu njëkk ba, noonu la diise ba léegi fi mu toll nii. Waaye daf fekk ne ak mooy Yàlla moom saa yu dajee nit ñëpp rek day daal di mel ni lu amatul solo ci kaw nii, waaye fekk na mu meloon ci Yàlla ba mu koy tere rek noonu la mel. Daana te sax ki nekk ci mooy Yàlla bu sañoon ñëpp dañ ci ànd ak moom. Mu ne da ngay gis, da ngay seetlu soxna soo xam ne rek day njaalo wala di dox ci nu neexul Yàlla, day bëgg mboolem jigéen ñépp rek ànd ci loolee muy def, ndax lan? Ngir mu mën nëbb gàccaam googu yi. Ni ki noonu itam nee na borom xam-xam bi nga xam ne dafay jéng, nga xam ne xam-xam du ko jëfe na mu ko war a jëfee, bu sañoon borom xam-xam yépp ñiy jëfe seeni xam-xam dañuy jéng. Ok, loolu mooy li sëriñ bi wax ni walam yadri anna al maasiyata mamnuatun xaraamun qallat aw jallat wala yujawwisuha isdihaamu alxalqi alayha wala ijtimaahuhum fiha bal kama kaana thaqilatun inda allahi fi zamani al awali kadalika kaana ila al aani walakin al musibatu ida ammat haanat waddat zaniyatu an law takuna nisaau kulluhunna yaznina li yuxfiina fadixataha wa kadalika al aalimu aljairu la yuxibu al ulamaa al aamilin. Sëriñ bi teg ci ne ko ragal Yàlla day lu màgg la, lu rëy la, ndax da ngay xool alquran ni mu màgge, ni mu rëyee. Su boroom wax ci ne alquran day ak jub la ci ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla, ak jub la ak gindiko la ci ñi ragal Yàlla. Mu ne bu fekkante ne ragal Yàlla amul benn ngëneel rek bu du tudd gii ko suñu boroom tudd ci alquran, wax ne alquran ak jub la ci ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla, kon mu war a doy sëkk, kon mu war a doy sëkk. Mooy li alquran wax ne hudan lil muttaqin, mooy li sëñ bi wax ne falaw lam yakun fadlu lil muttaqina illa qawluhu taala hudan lil muttaqina la kaana kaafiyan. Ragal Yàlla bu ci dara nekkutoon rek lu dul wax gi Yàlla suñu borom wax ni alquran day ak njub la ci ñi ragal Yàlla, kon mu war a doy sëkk. Ginnaaw bi sëriñ bi ne ko nag suma inna li taqwa salaasa maratin, waaw, nee na ragal Yàlla dafa am ñetti daraja, ragal Yàlla dafa am ñetti étape. Nee na ko boo demee ci téere bu ñuy wax Ibris te ku ñuy wax Muhammad Yaddaali taalif ko, noonu la ko fa waxee. Bu njëkk ba mooy nga wéetal Yàlla wéetal gu mat sëkk, bañ ko bokkaaleeg dara, nga xam ne loolooy waral nit ki moom du mën a dugg ci sawara mukk di fa sax. Ñaareel ba mooy nga wattandiku lépp loo xam ne suñu borom da koo araamal, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, ba ci bàkkaar yu ndaw itam nga wattandiku ko bañ caa jaar. Ñetteel ba nag mooy, te nee na sax ragal Yàlla googi mooy wattandiku lépp lu Yàlla aaye, moo xam ci wax ci jëf, no mooy lu mooy ragal Yàlla ci sariya. Buñ la gisee nga mel noonu rek moom kenn sariya du jëflante yow, du am ci yow benn yoon. Nee na ñetteel ba nag te mooy ba ca gën a kawe nag mooy nga fexe bëgg Yàlla nag sa biir, nga bëgg ci ak dëgg, bëgg ci Yàlla, dara leen lu dul Yàlla du ci nekk. Nee na loolu mooy ragal Yàlla dëgg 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 gi nga xamante ne bii ne moom la ñuy wër. Loolu mooy dëgg dëgg ragal Yàlla nag, mooy gu mag gi. Moom la sëriñ bi wax ne al ula atawaqi an al adabi al muqalladi bi tabarru'i min ashirk. Loolu mooy ragal Yàlla bu njëkk gi, fexe ba daal sab xol yow nga fexe ba wéetal ci Yàlla, dara lu dul Yàlla du ci nekk, wéetal ci Yàlla bañ ko bokkaaleeg dara. Wa thaniyatu tajannubu an kulli ma yu'athimu min qawlin aw fi'lin xatta saxaa'ira. Lépp loo xam ne day waral bàkkaar te moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, nga wattandiku ko, donte bàkkaar yu ndaw yi la. Sëriñ bi ne woowu at taqwa shar'an, loolu mooy ragal Yàlla ci sharia sax nag. Wa thalithatu an yatanazzaha amma yushghilu sirrahu an ilxaqi wa yatabattali ilayhi bi sharashirihi wa huwa at taqwa alxaqiqiyu almatlubu. Ñetteel ba moom mooy nga fexe ba Yàlla rek moom ngay bëgg, bëgg Yàlla bëgg ma sëkk, sa lépp nga jël ko jébbal ko Yàlla suñu borom. Nee na mooy loolu mooy ragal Yàlla gu màgg màgg gi nga xam ne moom lay ñëpp di wër. Su ko defee ñetti maraatibay ragal Yàlla yépp sëriñ bi da ko koy indilaat ci alquranul karim, wax ko ne ko bu njëkk bi de moom la borom bi di wax ne wa alzamahum kalimata taqwa, mooy ñi nga xam ne su borom da leen a taqaleeg baatu ragal Yàlla te mooy laa ilaha illa allah. Boo fexee ba am tawxid jooji rek nga xam ne bokkaale woo Yàlla ak dara, loolu bu xasee am rek Mooy kon am nga ragal yàlla. Loolu boo xasee am nit ki donte ay mooy yàlla am dafa bari sax moom, bu ëllëgee bu suñ boroom attee ban ma sawara it du fa sax, waaye lay waral nit sax sawara dëgg dëgg mooy bokkaale yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala. Ñaareel ba mooy li borom bi wax ne ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk kaw yi de, buñ gëmoon yàlla ragal ko, kon dana leen ubbil ay barke ci asamaan ak suuf. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaai wal ard. Loolu mi ngi ci suratul Araaf. Ñetteel ba mooy wax ci suñu borom wax ni yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi, mooy li suñu borom wax ne yéen ñi gëm yàlla de na ngeen ragal yàlla dëgg dëgg ragal yàlla xaqa tuqaatihi. Xaqa tuqaatihi boobu mi ngi ci suuratu Ali Imran. Loolu nag bi mu wàccee aaya bi wàccee, yonente bi alayhi salaatu wasalaam da koo firiwaat ci xadis, moo daal di wax ne mooy ngi tudd yàlla te doo ko fàtte, moo ngi wéttali ko yàlla te doo wéttali ko keneen ku dul yàlla. Saa yu nekk rek sa lépp day taxaw yàlla. Bi loolu amee nag, bi ko yonente bi waxee, saxaaba yi wax leen, wax ko ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu kan moo ko mën? Loolu de kenn mënu ko. Foo toll di tudd yàlla rek doo ko taq, doo taqale ko moom, foo toll wéttali ko yàlla, loolu moom kenn mënu ko. Ci la aay bi daal di wàcc daal ni fattaqullaha mastataatum, kon na ngeen ragal yàlla seen kem kàttan. Kon gis nga ni ragal yàlla am na ay maratiba, ay daraja. Gis nga nim la ko limalee, lu mu dee dee na nit ki war naa mën a fexe ba bu ragalu yàlla dëgg dëgg ragal yàlla te mooy bu mujj bi nag, bu mag gi, fexe bu am bu njëkk bi ak bu ñaareel bi, di góorgóorlu nag jëm ca bu ñetteel ba. Sëriñ baa ngi wéy ba léegi di dénk sëriñ Daam Abdourahman Lo ne ko xadis ba day daa wax ni alkaramu attaqwa, tedd nga dëgg mooy ragal yàlla, tedd nga dëgg dëgg mooy ragal yàlla, personnalité dëgg mën ko waxee mooy ragal yàlla. Nee na ko fassarahu baadul ulamaai, lenn ci borom xam-xam dañ koo firee ni wax ni maanaahu inna alkarama laa yaxsulu fi lmari illa ida kaana taqiyan yajtanibu shubuhaati wa yaffiru min almaxduraati fa yakunu fihi almakaarimu diiniyatu wal axlaaqu saniyatu wa chiyamu alxasanatu. Nee na ko borom xam dañ koo firi wax ni maanaa bi dëgg-dëgg mooy nit ki du mën a am tedd nga dëgg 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 lu dul ni daa ragal yàlla, di wattandiku mbooleem yu lënt yi, jël naan yu xaraam yi, di daw kem kattanam mboolem loo xam ne yàlla da koo tere, mboolem jukko yu tedd yi tamit mu di ko wut làmboo, jéem a làmboo itam jukko yu tedd yi, diine itam mu jéem a làmboo itam jukko yu tedd yi ne ci diine, jukko yi nga xamante ne bii ne mooy jukko yu rafet yu tedd yi tamit mu fexe ba làmboo ko. Mu ne ko waxat awsa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaam di salaa salaam dénkaane woon a wax ni am na ku mu waxoon ne ko alayka bi taqwallahi fa innahu jimaau kulli xayrin, ne ko maa ngi lay dénk nga ragal yàlla, ragal yàlla di mboolem yiw yépp ci la dajee. Waxaat ko ne ko waa alayka bi dikrillahi wa tilawati alqur'ani, maa ngi lay dénk itam ngay ragal, ngay tudd yàlla foo toll ak di jàng alquran. Ne ko fa innahu nuurun laka fi lardi wa dikrun laka fi samaayi, ne ko loolu de ak leer lay doon yow, lay doon ci yow ci suuf, ak leer ak fàttaliku lay doon ci yow tamit ci asamaan. Kon gis nga ni ragal yàlla moom ci la mbir yépp daal di daje itam. Ba tey mu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ku mu doon dénk, wax ko ne ko maa ngi lay dénk nga ragal yàlla, ndax ragal yàlla ci la mboolem yi yëpp dajee. Maa ngi lay dénk itam ngay tudd yàlla foo toll ak di jàng alquran, ndax loolu ak leer lay doon ci yow ci àdduna, waaye loolu lay fàttalikoo la ci asamaan. Ne ko na ngay wattu saw làmmiñ itam ba doo ci wax lu aw yiw, lu baax rek dee ko ci wax, ndax nee na ko ci loolu ci ngay mën a nute seytaane. Mooy li mu wax léegi ni alayka bi taqwallahi fa innahu jimaau kulli xayrin wa alayka bi dikrillahi wa tilawati alqurani fa innahu nuurun laka fi lardi wa dikrun laka fi samaai waxfad lisaanaka illa min xayrin fa innaka bihi taglibu shaytaana. Ne ko nag su fekkee da nga maa laaj ni ma lan mooy dëgg-dëggi topp leen la digal ak bàyyi leen la tere, dama lay wax ne la loolu jaam bi du ko mën a am lu dul ni Daa xam dëgg-dëgg boroomam, daa xam la ko boroomam digal dëgg-dëgg, xam itam la ko boroomam tere dëgg-dëgg. Nee na xam googu itam munta am lu da ko dafa jàng ba xam ko ci li ëpp itam, ci li ëpp li ñuy gis daal nit balaa xam dëgg-dëgg foog mu jàng ba xam ko. Nee na ko looloo waral dafa war ci jaam bi balaa def benn jaamu yàlla mu njëkk a xam la ca suñu boroom digle ba noppi xam la ca suñu boroom tere lan mooy àtte ba dëgg-dëgg. Loolu mooy li wax ne fa in qulta ma kayfiyatu imtisaalil awaamiri wajtinaabi nawaahi, dama lay wax ne la qultu fa'lam anna dalika laa yumkin li abdin illa ba'da ma'rifati ma amarahu rabbuhu. Loolu kat du mën a am, jaam bi du mën a topp ndigal bàyyi tere lu dul daa dem ba xam la ko yàlla digal dëgg dëgg dëgg, wa ma nahaahu anhu, xam itam li ko yàlla tere dëgg dëgg dëgg. Ne ko itam wal maarifatu laa tunaal illa ba'da taallumi xaaliban, ne ko xam googu itam mënoo ko am, xàmmele la yàlla digal ak lim la tere mënoo ko am lu ne da ngaa dem jàngi ci li ëpp ci li ñuy gis. Léeg-léeg nag nit dana doon boroomu baatin boo xam ne suñu borom dana ko mën a xamal bu xolam sellee dëgg-dëgg, waaye li ëpp ci li ñuy gis daal mooy nit balaa mën a xam li ko yàlla dégg, xam lim ko tere, mooy dafa dem jàngi. Nee na ko looloo waral nag jaam li war ci moom mooy mu fexe ba jàng ba xam li ko yàlla digal, door a dem nag jéem a jaamu ji yàlla. Ba léegi mi ngi koy wax njariñal xam-xam. Sëriñ bi wax na ci lu yaatu yaatu, wax ne ko boo demee ci téere imaamul Ghazali boobu ñu tuddee Minhajul Abidin, nee na ko wax na fa ni xam-xam ak jaamu yàlla ñaari wurus lan. Nee na ko sax li ñaar yooyu sax moo waral lépp looy gis rek moo ko waral, lépp looy dégg itam ci taalifu gaa yu baax yi ci loolu la bàyyi ko, muy xam-xam ak jaamu yàlla, muy jëfe gi, muy jëf gi rek. Lépp looy gis ci taalifu gaa yu baax yi ci ñaar yooyu la bàyyi ko, lépp looy dégg ci taalifu gaa yu baax yi doon taalif ci ñaar yooyu rek la bàyyi ko. Lépp looy gis tam ci njàngale ñi daan jàngale, borom xam-xam yi daan jàngale, ci ñaar yooyu la bàyyi ko, muy xam-xam ak jëfi xam-xam ba itam. Lépp looy gis itam ci ñi daan waare daan waaraate wala settantalkat yi, lépp looy gis ci ñu ko daan settantal rek ci loolu rek la bàyyi ko, muy xam-xam ak jëfe ko. Mën naa laa wax ne sax ñaar yooyu rek a taxoon ñu wàcc téere yi, mën naa wax ne sax ñaar yooyu rek a taxoon suñu borom wàcc yenente yi, mën naa laa wax sax ñaar yooyu rek a taxoon suñu borom bind asamaan ak suuf ak li nekk seenu diggante. Ne ko settantalal aaya ñaari aaya yi, mooy wax ji borom bi subhaanahu wa taala wax ni alladi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu lamru baynahunna li taalamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. Mi ngi ci suuratu talaaq ak aaya bii nga xam ni moo nekk ci mujjantalu suuratu zaariyaat, wax ji borom bi wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Loolu mooy li sëriñ bi wax ni waalam anna al ilma wal ibadata jawharaani li ajlihima kaana kulla ma tara wa tasmau min tasnifi al musannifin wa taalimi al muallimin wa waadi al waaidin wa nadari al naadirin, bal li ajlihima unzilat al kutub wa ursilat rusulu, bal li ajlihima xuliqat alsamawat wal ard wa ma bayna wa ma fihima min al xalq. Da ko settantalal ñaari aay yi, fa taamal aayatayni fi kitaabillahi azza wa jalla, ihdaahuma mooy wax ji yàlla wax ni yàlla mooy ki nga xam ne moo bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak li nekk seen diggante di ci soppandikoo ni mu ko neexee. Loolu li tax mu def ko mooy li taalamu, ngir ngeen xam ne kat anna allaha ala kulli shay'in qadir, yàlla man lépp, ngir nga xam ne itam wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, yàlla xam ne lépp itam. Waaye na ko seetantalaatal itam aaya bii nga xam ne moo nekk soo mujj sootu Zaariyaat, yàlla ni sàkku mbindeef ak jinne, nit ak jinne, sàkkuma leen lurut ngir ñu jaamu ma rek, moo tax ma bind leen, dara taxul ma bind leen lurut loolu. Kon lii dana wane rek daraja ju xam-xam am, rawatina nag xam-xamu tawxiid. Moo tax mu ne ko dalila ala sharafi al ilmi la siyama ilmu tawxiid.
Kon gis nga xam-xam ni mu baree njariñ, waaye xam-xam li muy bari bari njariñ boo ko jëfewul tamit njariñ la dul amat solo, dul feeñati. Moo tax sëriñ bi bi mu waxee loolu ba noppi dana ko aaya boobu borom bi wax ne allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Nee na war na laa doy sëkk rek nga xam xam-xam daraja ji mu am, rawatina xam-xamu tawxiid. Ne ko aayam ñaareel bi itam te mooy li borom bi wax ne maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Nee na doy na sëkk ab tegtal ci tedd ngu jaamu yàlla tedd, daraja ju jaamu yàlla am ak foor gu mu foor ci yàlla sunu borom, ndax nee na binduma nit ak jinne lu ngir ñu jaamu ma. Kon ñaar yooyu ay ñaari mbir yu màgg la. Loolu rek moo taxoon borom bi subhanahu wa taala bindu ñu itam. Kon jaadu na lool ci jaam bi mu bañ a soxlawoo lu dul ñaar yooyu, muy fexe ba xam ni yàlla digle te taxaw ci temm di ko jëfe. Jaadu na lool ci jaam bi itam mu bañ a sonn lu dul ngir ñaar yooyu, mu ci sonn bu baax a baax te di ko settantal. Mooy li sëñ bi wax ne fa xaqa ala al abdi an laa yastaxila illa bihima. Nit wër soxlawoo lu dul ñaar yooyu, wala yataabu illa bihima. Buy sonn yi yooyu ñaar yooyu rek moo ko war a tax sonn. Wala yandura illa fihima, warta xool lenn wala muy settantal lenn lu dul ñaar yooyu, muy xam li yàlla digle te du ko jëfe ci yàlla tax. Sëñ bi ne ko faalam annama siwaahuma min al amri baatilun la xayra fiihi wa laghwun la xaasila lahu. Ne ko xamal ne lu dul xam li yàlla digle te yàlla tax te du ko jëfe te yàlla tax, lu dul ñaar yooyu rek ak neen la, benn yiw niwu ci, ay caaxaan képp la itam. Ne ko saa yoo xamee loolu nag, xamal ne xam-xam moo gën a tedd jëfe, muy jaamu yàlla gi. Moo tax mu ne ko fa ida alimta zalika faalam anna al ilma ashraful jawharayni. Xam-xam moo gën a tedd fopp jaamu yàlla gi, tey moo ko gën, wa afdaluhuma, tey xam-xam moo gën sax jëfe itam. Kon soo xamee loolu mën a wax dëgg-dëgg, di nga ci xamee ne xam-xam moo gën a tedd jëf, tey moo ko gën itam. Nee na looloo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni inna fadla al aalimi ala al aabidi ka fadli ala ummati. Nee na ki nga xam ne dafa jëf te li muy jëf mu xam ko bu baax a baax, ni mu gëne ki nga xam ne day jaamu yàlla te li muy jaamu yàlla xamu ca dara, nee na mi ngi mel ne man mii ni ma gëne sama xeet, noonu la kee gëne fopp ki nga xamante ne bii ne day jaamu yàlla te li muy jaamu yàlla xamu ca dara. Dañoo bëgg nit ki balaa def dara mu xam ko ba noppi door koo def, mooy waral tuyaaba ji yiw a gën a bari. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxaat na ni nadaratun ila al aalimi ahabu ilaya min ibadati sanatin siyaamiha wa qiyaamiha. Nee na xool boroom xam-xam boo xam ne day jëfe ab xam-xamam day, nee na moom a gënal fopp may jaamu yàlla atum yàlla lëm, di wóor bëccëg yi, di taxaw guddi yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ni ba léegi lépp ci ngëneel xam-xam ne ala adullukum ala ashrafi ahlil jannati, xanaa du ngeen ñëw moom wan leen ñi gën a tedd ci waa àjjana. Saxaaba yi ne ko balaa yaa rasulallahi, axa kay, moo leen hum ulamaa ummati, mooy ñi nga xam ne dañoo am xam-xam ci sama xeet wii. Xanaa kon lii rek fa baana lakka anal ilma ashrafu jawhara min al ibadati, ne ko xanaa kon lii rek war nga cee xamee bu baax ni xam-xam moo gën a tedd fopp jaamu yàlla. Ne ko nag waaye nag mënta ñàkk ci jaam bi nga xam ne day jaamu yàlla mu ànd ak xam-xam bu baax a baax. Jaam bi nga xam ne dafa am xam-xam itam mënta ñàkk mu ciy jaamu yàlla, ndax xam-xam boobu bu ko amee te du ko jëfe day mujj rek kon day mel ne pënd bu wisaaroo. Loolu la ko wax ni ko walakin la budda lil abdi min al ibadati maa al ilmi wa ila kaana ilmuhu habaan mansuura. Jaam bi nga xam ne dafa jug di jaamu yàlla te am xam-xam yore ko bari la ko lool, mënta ñàkk rek xam-xam boobu mu jëm ko topp jëfe la ko yàlla wax, sinon rek xam-xam ba la muy doon mooy pënd buy wisaaroo rek te du am njëriñ. Sëriñ bi gën koo leeralaatal njariñal xam-xam ak jëfe, ne ko fa inna al ilma bi manzilati shajarati, ne ko xam-xam daa mel ne garab, wala amalu bi manzilati samaratiha, ne ko jëf ji nag daa mel ne mooy meññet ma. Kon fa sharafu li shajarati, xam nga ne kon Tedd nga dëgg dëgg dëgg, valeur bi dëgg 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 mooy garab gi. Id hiya al aslu, ndax moom mooy cosaan li. Balaa meññet a mën a am nag, fokk garab day daal di am. Kon garab lu am solo la, lu tedd la. Lakin al intifaa bi samaratiha, waaye nag njariñ la dëgg dëgg maa ngi ca meññet ma. Kon xam nga ne ku yoroon garabu kese te amul meññet du am njariñ. Kon xam-xam tamit li muy bari bari bari, sëriñ bi dénk na sëriñ Daam Abdourahmaan Lo ni ko bant ak jëfe du am njariñ. Mi mën a garab gu taxaw rek te amul meññet, meññet itam munta am lu ne garab daa am. Kon ñaar yooyu fokk dañuy ànd rek, nit ki ay mbiram door a mën a yéwén. Moo tax mu ne ko fa idan laa budda lil abdi an yakuna lahu min kulli al amrayni xadun wa nasibun. Kon mënta ñàkk ci jaam yi, ci jaam bi, ñaar yooyu lu ci nekk mu am ci cër bu doy sëkk, muy xam-xam ak jëfe ga. Loolu ñaar yooyu ñooy ànd, benn mënta dem bàyyi moroomam. Ne ko loola wax, loola waraloon Alxasan Albasri rahimahullah waxoon ni utlubu hada al ilma talaban laa yaduru bil ibadati, ne xam-xam bi dee leen ko sàkk, waaye sàkkun woo xam ne nag du lor jaamu yàlla gi. Du lor jaamu yàlla gi mooy bu leen topp xam-xam bi rek ba du ko jëfe itam. Waaye watlubu hadihi al ibadata talaban laa yaduru bil ilmi, xam jaamu yàlla gi itam neen koy sàkku di ko defee defin woo xamante ne du lor xam-xam bi, mooy lu ngeen def ci jaamu yàlla gi dana fekk ngeen xam ko. Wa fiihi aydan, boo demee ci ba léegi nee na ko Minhajul Abidin ba léegi Imaam al-Ghazali wax na fa ni ko fa innaka awalan yajibu alayka an taarifa al maabuda suma taabuduhu. Kon nag war na ci yow nag balaa ngay xam, balaa ngaa jaamu yàlla nag nga xam yàlla mi ngay jaamu dëgg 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 naka nga koy jaamoo. Ne ko nag wa kayfa taabudu man laa taarifuhu bi asmaihi wa sifaati zaatihi wa ma yajibu lahu wa ma yastaxilu alayhi. Naka ngay jaamoo koo xam ne xamoo dara ci ay turam, xamoo ay meloom, xamoo la war ca moom, xamoo la ko jomb. Fa rubbama taataqidu shay'an mimma yuxaalifu alxaq, mën naa am nga jàpp mbir ma nii te fekk wuute naag na mu amee woon dëgg-dëgg. Wala iyaadu billaahi. Su ne nee na ko nag soo loolu amee nag fa takuna ibadatuka habaan mansuura, su boobaa day mel ni kon sa jaamu yàlla gi nga doon def yépp rek pënd bu wisaaroo lay doon. Kon xam-xam bu àndee moom dong te kenn jëfewu ko, pënd bu wisaaroo lay doon. Waaye jaamu yàlla bu àndee moom dong te kenn ant xam-xam itam pënd bu wisaaroo lay doon. Kon mu mel ne mën nañoo taxawal foofu sëñ Mor, day mel ne waxtu yu jot na. Gis nga ne sëñ bi tey dugg na bu baax a baax ci ndénkaane bi doon dénk sëñ Daam Abdourahman Lo ci solos ragal yàlla dëgg dëgg dëgg, waaye dugg na bu baax a baax tam ci solos xam-xam dëgg-dëgg ak ni mu amee njariñ. Waaye lay tax mu am njariñ dëgg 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 mooy boole ko di ko jaamu yàlla, di ci jaamu yàlla mooy di ko jëfee. Kon mën nañoo taxawlu foofu incha allahu taala, bu beneen yoone ñu wéyal ndénkaane li ñu ngi ci li sëriñ bi jëlee woon ci téere imaamu Ghazali boobu di Minhajul Abidin. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. In uridu ila al islam mastatu ma tawfiqi illa billah. Ya rabbi yaj'al muridina maa fi isnika alxasin wa shamlan maa malik jamiu nufusum bila shay'in yabdur wal masaa yaqbala. Ixfir li kulli man illa mala wa an yaday la tusaxsix maala.